Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Ferlo FM Daara 94.0, la voix du pasteur. Ñi nuyu leen fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi tembe 7 waxtu yu toftal 5 simili moo jot ci studio bu Ferlo FM. Tey nag seen ambition nawetaan, ngeen xam ne nag tey mën nañu wax ne mooy jigéen bu njëkk invité ci émission bi, moom la ñu war a wax, mu di Awa Gueye, présidente commission féminine zone A bu Daara Jolof. Moom la ñuy dalal tey jii nag, fas yéene waxtaan ci ay ponk yu bëri yoo xam ni ci taxawaayu li nga xam moo di zone bi ak ASC bi nga xam moom la bokk di ASC Magadane, ak yenn ci ay points yoo xam ni war nañ ko mën a wax tey ji, muy ay information yoo xam ni à solo nag yu génn tey ci bëccëg gi. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyoog auditeurs yi rek. Awa Gueye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alsaan, maa ngi lay nuyu, di nuyu DG, di nuyu Sàmm Galaaj lu bare bari, di nuyu tamit ñi nekk ci rajo bi yëpp daal, bàyyuma kenn. Di daak merci nag ci dalal bi nga ma dalal nii tey ci rajo bi.
Jërëjëf Awa Gueye, mu nekk présidente commission féminine bu zone A bu Daara. Bu ñu bëggoon a xam kan mooy Awa Gueye ak lan la gérer ci li nga xam moo di ASC bi nga xam moom la jógee laata muy nekk présidente commission féminine bu zone A.
Waaw, loolu moom boo ma si laajee dinaa sawar a tontu, ndax man Magadane laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Ba léegi fa laa nekk. Yàlla def may ànd ak ñoom ci liggéey bi, bokk fa daal. Wax dëgg Yàlla, ñun ñoom tamit ñu ànd ak man, jàppale ma lu baree bari, may ànd ak ñoom ci lépp ci sport bi daal. Fu ñuy dem ñooy ànd, lu ñu def te lu ma leen wax tamit dañ koy def. Wax dëgg Yàlla, looloo ma gën a kii ci Magadane daal.
Ñaata at Awa Gueye jël poste ci li nga xam moo di ASC Magadane bi nga xam ne tey moom moo tax nga ñu bëri xam la?
Waaw, presque ma ne la ASC ba muy doog a formé ba léegi maa ngi ci woon. Xaj na dama génnoon ba ma dellusiwaatee tamit ma ñëwaat, ñu tegaat ma fa ma tegoon ba léegi. Waaw.
Nga yor fa ay responsabilité, ay ndombal tànk, ñu gis ñi conduire la nga dem fi nga xam moo di zone, représenté leen fa, bañ jox la li nga xam moo di poste commission féminine bi. Naka la ko Awa Gueye di gérer ak poste boobu bi mu siy jot, naka la defoon?
Waaw, loolu moom dama see kontaan bu baax, ndax wax dëgg Yàlla jour bi ñuy tànn ñi ñuy délégué pour ñu dem zone, wax dëgg Yàlla ñi ña fa nekkoon bari nañ, mais ñoom ba ñu tànnee seen ñaari góor, wax dëgg Yàlla dañ ne tey dañuy tànn jigéen te man la ñuy tànn. Wax dëgg Yàlla ma kontaan ci bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp d'accord ci ñu délégué ma ma dem zone, ndax maa fa dem Lawbe El Hadj Demba Ndaw. Léegi ma nekk délégué zone foofu.
Tey nga gis ñu gis nga yor li nga xam moo di poste boo xam ni poste bu sensible, muy commission féminine, nga jiite ay jigéeni kese. Naka la taxawaay bi mel fi nga xam moo di zone A bu Daara?
Waaw, poste bi presque ma ne la kiiwul, ndax ay xale yu jigéen laa fa jiite, tamit membre sedd laa ci zone bi. Wax dëgg Yàlla ba ma demee tamit xale yi ma jiite foofu, ndax bi ma demee dama ne ASC bu ne dama jox ñaari jigéen, ñaari jigéen ñooñu nag laa boole ñu def suñ groupe, suñ commission féminine. Maa ngi nuyu xale yi nag lu bari. Dëgg Yàlla xale yëpp dañ maa jox cër nag, ànd ak man di ma jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Yaa ngi wax ñu boole la ak ay xale, xale yooyu ñu la boole ko nombre bi tey bu ñu bëggoon a xam ñaata la ñu toll?
Presque ASC zone A bi, ASC bu ne am naa fa deux. Waaw.
Zone A, ASC bu nekk amoo fa Ñi gis ngeen taxawaay benn taxawaay bale ay bés ngeen organisé woon fi benn manifestation boo xam ni mu ngi jëmoon ci lépp loo xam ni waa zone la woon.
Am naa fa deux filles.
Am na ñu bëri sax ñu ngi ruuma daan ne organisation boobu dafa jàll rek ngeen tëdd ci xaalis bi.
Waa, xëj na dañuy wax rek, ñun dañoo ñëw rek ren pour fas yéenaa liggéey. Dañuy ñëw liggéey, mu ñu organiser fi benn tànn beer, macha Allah, mu réussir trop, ñu teg ko fa te pare guñ nag, ñoo ngi ci yeneen programme yoo xam ne.
Non, bala ngeen a jàll ci beneen programme, Awa Gueye, damay taxaw xaalis bi ngeen am, réussir bi mën nañu xam somme bi ñaata la toll ak ñaata ngeen dépensé woon.
Non, liñ dépensé bari na tamit, am nañ xaalis daal.
Fan ngeen jëlee xaalis bi ngeen dépensé?
Suñu xaalis bu ñu dépensé presque ñun ñoo ko lijjantil suñu bopp daal, ndax ay jigéen lañu, xam na nu ñu lijjantee xaalis ba indi ko, ñoo lijjanti nag ba am suñu xaalis. Presque jaune benn jour rek lañ ma mës a lebal benn somme 4000 francs, te boobu tamit dama doon fay publicité bi fii ci rajo Ferlo. Loolu kese la woon, mais li si des moom ñun ñoo ko jëloon engagé suñu bopp.
Ngeen jël ko engagement, am si xaalis boo xam ne xaalis bëri. Am na ñenn sax si ay ASC yoo xam ne bokk nañ zone A, nee nañ ba léegi xamuñu xaalis boobu fu mu dugg ak rendre leen kenn compte, ndax bu ngeen bëggee organiser seen manifestation da ngeen rendre nit ñi compte.
Waaw, ñun ku ñu rendre compte zone lañu war a rendre, président mu nga fa, ki yor finance mi ngi toog. Xañ na leeralal na leen ñun seq ak ñoom li ñu am. Waaw, ñun suñ commission la, dañuy liggéey.
Ngeen di liggéey tey bi ngeen rendre compte tànn beer boobu dem, yéen a ngi fas yéene organiser waat yeneen manifestation.
Waaw, ñu ngi ci yoon bi de bu soobee Yàlla, ndax bëgg nañ fi def lu ne daya.
Ñi gis zone A amal benn final boo xam ni bu jàll ay bés yi diggante Magadane ak ñi nga xam ne ñoo di waa Jaxaay. Final boobu ñu gis zone bi dañ daan gis bu njëkk bu ñu organiser final, jigéen ñi daan am benn taxawaay boo xam ne ñi daan gis sax da ngeen daan dem ba def fa li nga xam moo di ay hôtesse. Ren lan moo tax defoo leen loolu? Da ngeen a perte wala?
Non, perte ñu nag, wax dëgg Yàlla zone pertul. Boroom ki nga xam ne moom la ñu tuddee woon bis bi moo amoon ci lu mu nekk, mu ñaan ñu tamit ñu xaw ko kii daal. Gis nga moom ba mu ñëwul sax dafa yónnee rek ay quelques nit yoo xam ne ñoo ñëw présenté ko foofu. Moo ko bëggee woon noonu rek, moo tax it ñun tam ñu bàyyi defalee ko ko noonu daal.
Ngeen defee ko noonu ci li nga xam ne moom mooy manifestation yi nga xam moom moo fa am. Ñu gis ñaari catégorie yu fa amoon, junior Magadane ak Jaxaay, beneen bi doon dox ci diggante Dental ak Teddungal, am yoo xam ni am na fa. Ñi wax ci li nga xam ne moom mooy commission bi nga xam tey moom ngeen jiital, dafa mel ne seen commission bi dafa xaw a géey.
Pour commission féminine bi, non, commission féminine bi moom kenn du wax géey na, ndax jigéen ña fa nekk yëpp dañoo takku. 2 heures dina leen fekk stade, kenn ku ne di nga jël fenn nga taxaw fa. Commission bu ne am na ku la fa jàppale. Ba ñu wàcc, ñu wàcc ñibbi. Depuis 2 heures lañ fay toog ba heure yu mat si jeex ñuy doog a ñibbi. Kon xam nga ne comme commission boobu ñu ngi liggéey te dañuy aylante seen biir, bu kii ñëwee tey kii ñëw, te kenn ku ne xam nga li nga war a liggéey. Fu ñu taxaw kenn du ñëw nga bëtt rek jàll, da nga ñëw jaar ci yoon dem.
Mais dégg naa sax bu ngeen di copte ñi nga xam moom ngeen di copte, da ngay gis koo xam ne dina liggéey semaine bi ñaari yoon ba ñett.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci yeneen yitte rek, duñ mën a ñëw, dañuy jàngi wala ñu nekk ci yeneen, moo tax duñ leen jël rek. Mais ñi nga xam ne ñëw nañ te fekk na ñu am temps rek, bu ñëwee ñu jël leen, loolu moom amuñ ci problème.
Amoo leen ci problème. Mu nekk loo xam ni wa yaakaar nañ ne tey sax zone A bu Daara Jolof bi nga xam ne tey ci ngeen nekk ak danañ si wax sax si yenn si ay problème yoo xam ni gis nañ ko si ASC bi nga xam moom nga jógee. Xam naa bu ñu jéemee jot ki nga xam la personne concernée aussi bala ñi si gën a sori, muy El Hadji Malick Sall, moom mu nekk coach ASC Magadane. Tey ñu jot benn information ci moom, mi ne déposé na li nga xam moo di lettre de démission ci fi nga xam moo di ci ASC Magadane.
Waaw, man loolu tamit sànq laa ko yëg, presque si sa publicité bi nga def noonu laa ko gis noonu, ma liir ko, mais exact ni amaguma ci lu ma leer. Ndax maag moom dégganteegul.
Dégganteegu leen, mais man dañuy jógante téléphone mi ne ma dafa démissionné, ndax dégg nañ sax si yenn si ay wax yoo xam ni ñu bëri di wax ne El Hadji Malick Sall li tax mu démissionné mooy ay final yi mu perte, tegu ko ci yoon.
Déedéet, déedéet, loolu moom ku ko dégg tamit gëm naa ne mal information la.
Waaw, may moom ma jël El Hadji Malick. Salaamaaleykum El Hadji Malick Sall.
Waaleykum salaam DJ.
Maa ngi lay ziar lu bëree bëri.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, chose promise, chose faite, yaa ma wax.
Dama doon def sport quoi.
Waaw, yaa ma waxoon ne ma 19 heures dinaa leeral lan moo tax nga démissionné Magadane. Kon ñu ngi lay xaar direct ci Ferlo FM 94.0, la voix de personne. Lan moo tax El Hadji Malick, El Hadji Malick, lan moo tax nga démissionné Magadane?
Non, waxuma loolu. Yow kon yow direct nga nekk nii.
Maa ngi direct, El Hadji Malick.
Non, damaa jàpp, après dañ déggante, damaa jàpp.
El Hadji Malick, daa mel ne gars yi, dafa mel ne am na fu la gars yi dugal.
Yow normal, non, loolu décision bu ma jël la, maa ko jël sama bopp. Mais bëgguma cee wax, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Magadane xajut ci ay rajo quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais El Hadji Malick, lan moo tax nga démissionné?
Non, wuyu ma sa waay, bu ma dugal ci rajo bi, xaw moo ne sax da ngaa nekk en direct. Sama diggante ak Magadane ay rajo xajut ci.
Wil Awa Gueye, Wil Awa Gueye, Awa Gueye mu ngi lay dégg, moom laa invité tey, te point boobu danañ ci wax lan moo tax nga jógee Magadane.
Non, dama ne.
Ah.
Dama ne.
Waaw.
Laaj Magadane ak teraanga din ma ji. Sama diggante ñoom xajut ci ay rajo. Sama xarit la.
Dëgg bu wér.
Dama fa am ay maire ak ay xale yoo xam ne dañ maa bëgg, ndeysaan. Am na loo xam ne xaju fi quoi. Wax dëgg Yàlla, je préfère bañ a wax ci loolu. Ñooñu sama diggante ñoom xaju ci ay rajo quoi.
Mais mën nañu jàpp ne bés ba tey nii El Hadji Malick Sall démissionné Magadane.
Waaw, bu la neexee jàppal loolu. Bu la neexee jàppal loolu, waaye sa waay bu ma wax loo, waaye dama ngir Yàlla yooyu, sama diggante ak Magadane xajul ci ay rajo.
Mais baax ñu tuuti, waaw.
Jaajëf, jaajëf.
Coupé ko.
Jaajëf. Xam nga moom tey information, kon moom démissionné na, démission moom léegi wér na. Daara kenn dootu ko laataam laam ne El Hadji Malick Sall jógee ne, mën nañu wax ne fantasiro na ak Magadane, mais am na yeneen sax wax ñu ci dégg Mor ngeen bëgg a jox équipe bi.
Waaw, loolu yëpp man gëm naa ne ay mal information la. Ndax el ñu nag moom siñante wuñ sax lii nga ñu soxlaal wala lii nga ñu indil, Yàlla moo ñu boole ak el. El li muy def Magadane depuis say boo ma ne la. Moom def na Palmarès boo xam ne palmarès bu rafet la. Magadan te kon ñun Magadan amuñu lu ñuy fayee el ñun. Bay dindi el di fa teg keneen. Pour man amaguñ ko ñun, gisaguñu ci el te duñ ko gis nag. Ndax el moom lu ñu ji ñun wax yaakaar naa mënuñu fay el. Ndax daf ñu fekkoon ci fu difficile. Ñu nekk fa, musuñu génn sax suñu poule. Suñu demee ba tey. Daaw qualifié nañu final. Dañu boole cadet ak senior ñu dem final. Ren ñu qualifié final départemental. Ren ñu qualifié waat final quatre grand, ñoo ko football bërki démb. Te nii may wax ak yow, qualifié nañ demi final, war a football tamit ak Daande. Kon tey ñun ak el, defe naa ne mburoog soow la rek, yëngal naa rek moo fi ne, amul lu koy tàqale. Te nii mu ko waxee nii sax, man gëma gëmu ne el dina démissionné.
Ah déet, démissionné na moom.
Waaw, dina démissionné nii ci wax, mais ñun en tant que responsable ASC Magadan, ñun ak el gisanteeguñ, dégganteeguñ, te buñ déggantee yaakaar naa ne dina taxawaat ci terrain bi coach Magadan.
Kon daal yéen doyalagu leen ci El Hadj Malick
Non, mosuñu si doyal, ndax dañuy waroon a seq ak moom te dañoo bëgg mu eggale contrat bii mu jeex, mu amee ko ci nu rafet, mu ñëw indiwaat coupe zonale bi Magadan. Waaw.
Waaw, mais li ma dégg, est-ce que am na El Hadj Malick final na 2019 ñàkk ko, 2021 bi mu ñëw final yóbbu cadet bi final, cadet bi ñàkk ko, cadet bi génn sax quart de finale rek la yem. Jàpp na si loo xam ni moom moo tax Romandaa wax ju sew ji moo tax mu jógee fa.
Déedéet, man de gëwuma loolu.
Ah. Lan moo tax gëmuloo?
Te ku ko wax tamit dëkkoo Magadan wala xamoo lu nekk biir Magadan. Pour man, dama yaakaar ne ku wax loolu, gëmoo loolu. Ndax ñun el fu mu jaar ak ñun, indil demal ñu final rek. Neex na, ndax final fête la. Te si say boo mën na la final yi fi finalu yëpp ñun ñoo ko finalu. Depuis 2019 nii bañ nekk day, final yi fi nekk yëpp wax Magadan ko finalu. Kon kay neex na. Ren suñu cadet moo finalu départemental. Kenn du ko fi dindi, te bañ koy door ak ku ne gis na ko. Ren ba ñu demaat suñ match barki démb bii, quatre grand bi. Ñu nag Jaxaay contre, ku ko xool xam ne match moo fa ne. Dañoo football ba mu jeex. Waaw, série de tiro bii la di féliciter nag Jaxaay, di encourager waa Magadan. Loolu rek moo fa ne. El lu mu waroon def lu ne def na ko. Ñun waa Magadan it lu ñu waroon def lu ne def na ko. Xañ na Yàlla moo tudd coupe bi ñëw fa, te bu Yàlla tuddee ne dina fa ñëw, dina fa ñëw, te bu waree jaar ci loxo el, ci loxo el lay jaar mu ñëw fa, incha Allah.
Mais dafa mel ni dama dégg sa wiir wax sax nga cof xaw a cof wax ji Magadan bi ñu football footballut ak benn équipe rek ngeen bëggoon a wax.
Non. Mën na ñun Magadan en tant que Jaxaay lañ doon football ak.
Mais
Ñun daal en tout cas, Jaxaay lañ doon football ak Jaxaay la ñu gis.
Mais après le match am na yenn sax yenn wax yu ñu jot a dégg ngeen ne am na yenn si ay équipe yoo xam ni défaite bi mu jël ci Magadan moo tax ñuy jàppale yeneen équipe yi.
Non, ñun daal xam naa ne ku ñu jàppale, ku jàppale keneen, ñun moom en tout cas dañuy football. Ku ne gis na Magadan nu muy dikkee 2019 ba léegi. Ku ñëw xool Magadan xam ne Magadan màgg na. Waaw, man loolu laa bëgg nit ñi gis instant bii Magadan footballul kii, footballul kaa, day football. Ku bëgg football nag, seetaan football bu rafet rek, ñëwal nga seetaan Magadan. Waaw.
Kon daal Magadan moo yor football bu rafet si terrain bi.
Ah, en tout cas ñun bokk nañ ci, ndax ñu ngi bokk ci meilleur quatre grands yi. Ci quatre équipes yi ngay tëdd, ku tudd Magadan léegi ci meilleure équipe yi, di ngi ca boole Magadan.
Det. Det ka boo foo teg ni Magadan mooy quatre meilleures équipes yi nga xam ñoom ñoo nekk daara.
Ah, pourquoi? Man qualifié naa final daaw. Finaluma daaw. Demuma ren demi final.
Mais final.
Finalu naa départemental. Kon man kan moo ma.
Mais aw final yoo xam da ngay ñàkk.
Ñàkk loolu Yàlla tudd.
Est-ce que Est-ce que nekkul ne da ngeen di feetu avant final bi?
Coupe moom. Non, ñun moom dañoo mën bés rek. Ku xool final yi fi passé yépp xam ne Magadan dafa ñëw pour football, day finalu, day feetu. Ñun am ak ñàkk la ñu yemale, dañuy ñëw football rek, ñu gañee ñu ñibbi, ñu gañe ñu dem ñibbi, loolu rek moo fi ne.
Mais man li ma gëm mooy final boo xam ni boo koy def da ngay finalu final boo xam ni final bu jéggi daye lay doon, ndax heure boo finaloo mënuñu d'accord ngay ñëw si stade bi gars yi di tëcc rek ngay ñàkk.
Ah, nu ma ñàkkee? Dama laa laaj nan laa ñàkkee, ndax dama ñàkk ci ko football.
Mais heure boo ñàkkee ci série ngay ñàkkee.
Voilà, série laa ñàkkee, mais ku taxaw ci stade bii.
Da ngaa amul ay tireur wala?
Moo de tireur question yooyu xañ na ñàkk a ñëw rek.
Det ñàkk ñëw, man mënuma d'accord na ñàkk mooy ñëw rek sax.
Keroog def naa fi série de tiro bi, maa gagné contre Teddungal.
Mais benn.
Bon, ñaata tiro bi laa fi def? Man sama kadde sax chaque année bu tiro bi day gagné.
Waaye awa man.
Man fii déggoo ma le, Magadan ku tudd fii daara tey, boo ne première équipe, deuxième équipe, da nga ci teg Magadan.
Lan moo tax?
Ñoo ko wone.
Det am na équipe yoo xam ne tey ñu ngi fi, ku mel ne guy gi day toj, ku mel ne.
Guy gi ren ñëwul, senior cadet la fi indi.
Ku ñëw ku mel ne Manko.
Te cadet ba ma dajeek moom dañoo match nul.
Da ngeen mas.
Dama ko arrangé sax.
Ah det.
Awa Gueye nag mënu ma d'accord.
Dama ko arrangé.
Lan moo tax nga ne da nga arrangé guy Yow boo Yow boo arrangé guy gi, guy gi génn, nga génn, ngeen tolloo même poñ, mu génn, nga génn, nga ne yaa ko arrangé.
Ma ko arrangé rek mu dem. Maa ko mën. Waaw.
Kon lan moo tax nga jël defet si quart de finale yi?
Dafa war a ñëw rek, dafa te war a ñëw.
Non, mënu ma d'accord ne defet war a ma ñëw rek Awa Gueye mu Yow guy gi ma ngi war a fubal demi finale.
Ah, man daal dafa te war a ñëw, ñëw na. Waaw, na football, day football demi final kay, mu koy ñaanal mu gal ñeg jaaw.
Te PV boobu sax si la ñu dikk, muy PV Dande ak guy gi ak ki nga xam moo di guy gi ak Teddungal. PV boobu moom génn na. Yaakaar naa am na leneen loo xam ne keroog jëlee woon nañ ko si stade Bassirou Sidi Ndiaye bi match bi jeexee, am na si yenn ay jongante lii sone moom fu mu ne. Ah, doy na waar de. Waaw, yow moomu di ma woo, xaaral ba si kanam, dégg nga. Xam naa téléphone bi ma war a joxe joxe gu ma ko, mais nag dañuy déglu li nga xam moom lañ jëlee woon ci stade Bassirou Sidi Ndiaye diggante Cadet Teddungal ak Cadet Jaxa Jaksa Dental. Li nga xam ñaari coach yi, réaction yi bi match yi jeexee, kenn ku nekk jot na joxe ay réaction, ñu dégg ko daal di dellusiwaat.
Waaw, loolu man loolu laa indi, parce que man indiwuma, ñëwuma pour taxaw, damaa ñëw pour football, entraîné booy indi physique bi nga xam ne dañ ko wane football bu rafet. Yaa ngi dégg, ñu tàggat leen lu leer. Victoire la indi woon, 3-0 la indi woon, moom laa leen mujj dóor. Dafa ñëw indi 3, man 3 yooyu noonu laa ko mujj dóor, parce que terrain bi fii nii suma terrain la, comprendre nga? Terrain bi terrain pour ASC Dental la. Terrain bi booy xam nga loo gisee booy di football lii ay mag li ñu war a football, loolu lay booy di football. Lii xëjul si Teddungal.
Kon dafa mel ne
Jël force lii sama coupe la, sama man maa moom ndam li, comprendre nga? Kii football la, am ko dóor si football, boor si physique, boor ko si mental, boor si lépp.
Mais ñoom ñu ngi jàpp ne dañoo amul gardien moo tax nga dugal trois.
Non, même pas gardien, man bu amoon gardien ci laa koy gën a mën a dóor. Barki alxuraani karim bii dugg góol munu si dara, góol munu si dara, parce que booy gis nga dañoo dem, dañoo football te ko ba te ko daa mujj jeexal, mais gis nga bii sax du ko mujj encaissé. Man su ma jàppee équipe mu ko dóor score, maa ko man ni waxoon naa ko. Waaye moom laa indi te instant da dañuy gisaat leneen lu bees. Damaa ngi préparé samay demi final, ñëpp instant dañuy gis carrément kat li ñuy indi, te naa indi ponkal li ñu indi mooy gën a garaaw li kat yi indi. Ay seet Dental la. Waaw, regroupement bi neex na, xam nga gars yi teg nañ ko ñu ko war a demee, respecté nañ ko, teg nañ ko place. Xam nga di sant tamit coach quoi, jàppale na booy, liggéey na booy, tàggat na booy, def na booy expérience bi nga xam ne nii xam nga moom la booy wane fii nii. Xam nga di remercier ñoom Thier, di remercier bépp ay seet Dental bi nga xam ne ni carrément jàpp nañ ci gars yi, dirigeant yi ba si président yi ba si ñëpp, supporters yi daal. Xam nga daal vraiment affaire bi lu nice la quoi, def nañ ko ni mu ko war a defee daal. Ñëw nañ football na ci fair play, génn na si bisimilah rahmaani rahim, ginnaaw alhamdulilah alim instant bi ñu ngi santaat Yàlla, di xool suñu match yi si kanam, di gën a préparé daal, lépp lu ñu am rek baax na.
Non, ah loolu c'est la loi du foot quoi. Football moom da ngay jouer tey nga gagné, suba ñu gagné la. Dama jàpp ne tey les jeux du football nekkul ak ñun rek, loolu kese laa jàpp quoi. Waaye beneen yoon tey incha Allah dana baax.
Ñu gis ne
Waaw, sama gardien lu tax ñëwul mooy dañ koo rougeoon match précédent quoi, moo tax tey ñëwul quoi. Xam nga tamit loolu quoi, loolu tamit si la bokk. Xam nga tey dafa nekk loo xam ne dafa xaw a jege ba mu ëpp quoi. Xam nga tey gardien, benn gardien la ñu yoroon, dañ koo rouge suñu quart de finale contre ñu ne guy gi, moo tax tey xam nga bu ñu ñëwee on est obligé, xam nga ñu def loo xam ne mooy loolu, ñun ñu jël benn joueur boo xam ne ñu def ñu joué loo ko gardien quoi, c'est ça. Waaye boobu moom loo am la quoi, parce que feeñ na si match bi trop de trop quoi. Ah, dëggantaan no football la rek, football moom c'est ça quoi. Dafa fekk ne Dental tamit équipe la, équipe boo xam ne bu ñu dajee, xam nga tamit tey war na maa gañ, gañ na ma, c'est ça, c'est la loi du foot, loolu kenn mënu si dara quoi. On en disconvient même pas. Tey moom moo mën, c'est il était meilleur parce que moom moo ñu mën, moo dóor nañu, c'est ça, c'est la loi du foot. Lu may lancé mooy on est sportif, on est sportif, ñu xam ne ñu sportif lañ quoi. Tey défaite bi bu mu tax xam nga rek ñu bàyyi wala défaite bi tax ñu découragé quoi, parce que xam nga rek football ak défaite ñoo ànd. Tey da ngay gañ, suba ñu gañ la, c'est ça la loi du foot et on n'y peut rien quoi. Waaw, loolu tamit lu am la quoi, parce que loolu day am quoi. Équipe bi mën na la séntu fu sore, xam nga nga arrêté au quart de finale. Xam nga on est sorti avec 9 points, xam nga 3 victoires, ñu ñëw ba quart de finale, on a fait le maximum. Ah, mooy loolu noonu, def nañ le maximum, def nañ lépp luñ mën, waaye gagné moom xam nga ak football ak perte ñoo.
Football ak perte ñoo ànd. Yaakaar naa ne pour loolu moom moo c'est la loi du football, moom la Ngari Ka wax, moom mi nga xam ne joueur la ci ASC Teddungal. Beneen élément boo xam moo ci des ci diggante Jaxaay ak Magadane bi match bi jeexee, kii di Abdoulaye Guissé, ñu gën koo xam ci Lay Badd, yëkkati na ay kàddu ak El Hadji Malick Sall. Kii njëkk wax nag moo di Abdoulaye Guissé, ñu gën koo xam ci Lay Badd. Kàddu yi la ñuy dénk ci jongante bi nag, jàpp na nag am na yenn si ay équipe yoo xam ne sax ñoom génnuñu seen poule te xaaruñu leen fa woon. Moom kon bu yemee quart de finale rek def na la nga xam moom la waroon a def. Dañuy teewlu ñaari coach yi si micro Ferlo FM.
Parce que du moment que ma dugal bii rek, boobu sama boy bu ñu saratu duñu jël bii. Donc nag lâcheté la ñu wane foofu, te du début jusqu'à ñu jël bii, maa ngi yuuxu, maa ngi yuuxu loolu. Waaw, donc nag c'est la loi du sport, mën nga dugal ko, mën nañ nga dugal. Waaw, bii bi dañ ko travailler plusieurs fois à l'entraînement, parce que du moment que Papa Mbaye Le numéro 2 bi muy décroché, Bass xam ne da koy bëggal ci la dévier bal, Bass daw dugg contre ci la frappe du gauche. Bass c'est un joueur boo xam ne mën na frapper du gauche comme du droit, waaw.
Moom mu égal.
Waaw, bal arrêté te boo xool am na coup franc. Je le dis haut et fort, je le réclame, am na coup franc, mais arbitre bi n'a pas veillé à ça. Am na poussé parce que du moment ko booy mi ngi jóg ci la ko poussé, am na faute, am na faute. Mais nag c'est la loi du sport, football la. Keroog fii ci moment yi lañ ma gagné, ma muñ ko dem defarwaat, ñëw indi sama bopp, indiwaat samay xale. Bi ñu waxee ma ne lu muy jëli kenn, samay booy doy nañ ma, ñu fi dëkk laa ko football loo, mais war nañ may résultat bi.
Jaxaay.
Football la comme yëpp, am na ñu génn premier tour, am na équipe yu génn premier tour te xaaruñu leen fa woon. Kon donc bi ñu ñëwee ba quart de finale, benn match la gañ jël. On m'a gagné, je l'accepte, aujourd'hui j'ai gagné. Waaw, di wax nañ miser wu ci xale yi dëkk bi, parce que xale yi dëkk bi li laa investir ñii nii Jaxaay ñii football, xale yi dëkk bi ñu jox ma satisfaction. Donc ñoom ñoo ma jox satisfaction, ma am ba ma am ndam lii ma am. Nañ xool ci loolu. Dental boo xoolee xale yi dëkk bi la ñuy indi, Jaxaay xale yi dëkk bi la indi, mais ngay dem jëli Samba Demba Paate am amuluñ la jëriñ te li ñu mën say xale dëkk mën nañ lu ko raw. Loolu laay laa sa waaw. Investissement perte mi ngi koy nduroo si ci la jëm nag. Dental boo xoolee moom xale dëkk bi la xale ko ñoom la investir. Timtimal loolu la même chose. Magrane gii boo xoolee la plupart xale dëkk bi la, mais pourquoi pas ñu miser ci xale dëkk bi? Li ngay jëlee benn xale bu dëkk ca Thiès wala Dakar wala Ziguinchor, ñëw nourrir ko, bu feebaree nga faj ak leneen ak leneen. Mais bi boo ko joxee sax xale ñaax ko mu dem indil la nga bëgg am déet. Loolu laa ma ci li may wax.
Final la woon, ah final moom c'est ça, mënuñoo fexe ba ñaari di jël ko, kenn rek moo koy gañ. Yàlla mi bon, peut-être tey la jot di football avec moo ànd ak Jaxaay, Jaxaay ak gagné. Di leen féliciter, di encourager ASC Magdane, di leen wax ne leen xëcc bu daggu dikk. 2 ans laa fa def, perdre gum naa fa deux finales plus beneen finale départementale. Alhamdulilah, je peux dire alhamdulilah, parce que final yaa ngi ñëw. Peut-être un jour viendra li Yàlla xam ne suñu borom moom bu la xañee rek, mais lay boo ko nangoo rek mu jox la lu rëy loo xam ne nii moo ci li ci nga am lu rëy lu muy denc. Yàlla doon gâteau bu neex rek. Waaw, final la. Xam nga final aussi dañ ci def li ci war lépp, te ñun dañoo amoon benn demi final boo xam ni ñun dese nañ benn demi final bu ñu war a football, am beneen chance. Moom bi lii la dese woon, c'est normal mu def ci li ko war. Ñu ngi koy féliciter mu jikko te suñu borom mooy miy joxe cër, mi ngi may jox ay final. 2 ans laa fi def, j'ai fait quatre finales xaw ma trois finales ak Magdane. Donc peut-être dafa jotagut, su jotee rek agsi, te bis bi jotit Yàlla na jot te gënt ñun, sinon Yàlla bu mu ñëw. Ana la ñoon waaw, jël li des, jël li des rek def wutiwaat final rek. Suñu borom daal moo yore ay final, mi ngi ma koy teralee, ni mu koy xañee ay jàmbur, mi ngi ma koy teralee. Peut-être bis dina jot mu ñëw ci kàttanu Yàlla. Non, je savais Jaxaay dafa daanaka carte gi léegi ko dese woon. Jaxaay gën na am trophée, il fallait mu jël ko comme man ni ma ko soxlaa woon. Yàlla nag moo doon maye, may na Jaxaay.
Ni mu ko soxlaa laa ko soxlaa woon, Yàlla mooy maye, may na ko Jaxaay. Kon nag yaakaar naa ne loolu bi mu koy wax fekk gut mu teg lettre démission bi ci kaw taabal ji. Xam naa dañuy jaar foofu rek ubbi leen téléphone bi aussi ku ci bëgg a bokk ci 77 724 68 58, 77 724 68 58. Ñu ngi ak Awa Gueye rek, présidente commission féminine bu zone A bu Daara. Nag Awa, ba léegi gis nga ci li nga xam moom moo fi jotoon am yenn ci ay PV sax mën nañ ci wax tey teddungal digganteem ak Magadane ñàkk na ko si tapis vert bi mu doon xaar. Beneen bi diggante moom ak Guy gi aussi ñàkkaat na ko ci tapis vert mu. Kon résultat maintenu sur le terrain moom la gars yi di continuer. Magadane jëm ci jongante boo xam ni moom la ñu wax muy digganteem ak Dandale ñoon, revanche wala confirmation mbaa clarification yoo xam ni rek mën nañu wax ne moom la ñu ànd ak yenn ci li nga xam ne rek moom moo fay dox. Ñi jël mbokk mi. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Waaw, kooku? Ça va, sant Yàlla baax a baax. Maa ngi si jàmm baax a baax. Mais kooku yow la kan, yow la kan?
Man la Bodiel Kawral lakkale zone bi.
Bojël, waaw, Bojël Kawral.
Franchement yaa ngi invité ku baax, ku oyof. Mante ni amul benn problème. Mën naa wax zone bi maa fa gën a lakkale, mais Awa amul kenn problème, macha Allah, law la cat lañ koy wax. Ku baax la, ku yaatu la, ku oyof la.
Man de zone bi yaa ma ci gën a lëjël moom.
Man kay nee naa la zone bi maa ci gën a lakkale.
Mais naka Kawral nag?
Kawral ah, ça va, mi ñu ngi nii.
Mais gis naa seen taxawaay ci li nga xam moo di zone bi, ban jàngat ngañ ci mën a def ci ren ak par rapport ak at yi nga xam ñoom ñoo weesu?
Ah, man daal football lu ma la ci wax daal xaw ma ci dara, mais daal Kawral daal def na li muy def.
Mais
Toog na ba année prochaine rek xam naa ni.
Mais
ñu gën a liggéeywaat.
Dafa mel ne da nga déggul sama laaj ci commission féminine bi nga xam moom ngeen nekk ay at yaa ngi ci par rapport ak at yi wees yi ak ren, naka la groupe bi demee par rapport ak yeneen at yi boo si doon def jàngat?
Bon, damay wax daal atum ren bi moo gën a neex parce que atum ren bi ci lañ formé groupe. Bon, ñëpp xamante, ñëpp bokk ndey bokk baay. Xàccandoo doorandoo, amuñ benn problème.
Ren daal gisee naa leen ak seeni body yu rose, rose poussa bu saf. Te lan moo tax at yu njëkk yi mënoo leen woon a def loolu, wala da ngeen a gisutoon koo xam ne moo leen mën a boot?
Non, c'est que xam nga aw moom dafa ñëw rek jël engagement. Jël ne day boole xale jigéen ñi section féminine bi yëpp. Bokk ndey bokk bàyyi, loolu moo tax mu defal leen ay t-shirt. Macha Allah. Yaa c'est vrai nag Oumy Niang moo fi nekkoon, mais moom tamit da doon def le tour. Moom tamit macha Allah. Mention spéciale à elle.
Wallaay.
Jaajëf Bodian.
Merci, mais nuyul ma aw.
Ok, merci Bodian, maa ngi lay fay lu bare.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Bodian moo ñu doon wooyee foofu nga xam mooy ci diwaanu Kawral. Aussi ñuy wax ne képp ku bëgg a bokk ci émission bi rek mën nga def 77 724 68 58, 77 724 68 58 rek. Ñi ngi ànd ak présidente commission féminine bu zone A bu Daara Jolof di Awa Gueye, nekk ci ASC Magadane. Tey moom la ñu dalal si seen émission ambiance navétane. Am na mbokk mu nekk si ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, wàññi rajo bi.
Aïcha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mais da nga bëgg nga wàññi rajo bi wala nga sori ko.
Waaw, sori nañ ko.
Waaw, yow la kan?
Damay leb tur bi.
Lebal naa la ko.
Waaw, maa ngi wootee Magadane aussi. Waaw, di nuyu sa invité bu baax a baax.
Ñu ngi teewlu sa xalaat, aw waxal ak moom.
Ñu ngi koy fay lu bare bare.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu, yow rek la ñuy teewlu soxna si.
Waaw, di nuyu Awa bu baax a baax. Di rafetlu waxtaan bi. Di ko encouragé bu baax a baax. Wax na ko ay xale moom boo leen jiitee di leen naqadee yore trop. Mais nag boole na lu ko neex ak lu ko naqadi lépp ànd ak ñun. Ñun aussi ñu def ko yaay aussi. Yàqu ci dara depuis buñ ci nekkee ba tey ñun ñëpp tamit ànd nañ nekk benn.
Merci.
Bokk ndey bokk baay di xàcc.
Waaw. Dafa mel ne yow ren ngay soog a ñëw ci allo. Waaw, maa ngi lay dégg. Dafa mel ne ren ngay soog di ñëw ci zone bi par rapport ak bi nga ñëwee ci zone bi ren, lan nga fi jàngee ci commission féminine bi?
Waaw, ci jàngee ren bari na. Parce que ñu nekk nañ ci zone bi, mais wan nañ ñu daal ne liñ ci boole mooy ASC Magadane. Waaw, te bañ ci nekkee ba tey nag xëcc ñu ci aussi. Ñu ngi ciy def lu ñu war a def, ñu ngi ci bokkal aussi, ñu ngi ciy teg yoon bu baax a baax. Waaw, ñu leen di encouragé bu baax, di leen ci félicité sax la ñu wax. Parce que mënoon ñëw ñu xatal ñu wala dara, mais defuñu ko. Ñu ngi ci teg yoon bu baax a baax daal encore une fois.
Jërëjëf.
Di leen remercier bu baax a baax, di rafetlu seen waxtaan bi.
Ok, merci.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci. Def leen ne ñoom 77 724 68 58 lay doon rek. Xam naa ci li nga xam ne moom mooy 77 724 68 58 ñi àndal ci émission bi rek. Awa, ci li nga xam ne moom mooy dikkaat ak yow. Am na meneen mbokk mu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ay delloo ziar lu bari.
Kookan la?
Man la Oumy Niang.
Oumy Niang, présidente sortante.
OGF.
Wala waaw, OGF.
Département de Linguère.
Waaw, ñu ngi teewlu sa xalaat ci émission bi.
Vraiment tey dama kontaan. Parce que lii biñ ko waree def dafa yàgg. Ndax jot na ñun jigéen ñi ñu jox ñu suñu place ci liñ moom. Vraiment encore une fois ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci, merci.
Di leen wax na nag am nañ ay projet ci kanam. Bi ci njëkk mooy l'autre fois xam nga tasee woon nañ war xoox, si je ne me trompe pas, ci final bi.
Waaw, si final bi.
Fa.
Fas yéene naa def benn campagne boo xam ne damay wane rôlu jigéen ci wàllum nawetaan. Final bu ma demati, incha Allah dinaa jël parole def benn discours pour que ñu mën a am section féminine au niveau départemental. Zone bu nekk envoyé ma deux OGF. Après ñu mën a def benn panel. Parce que instant bi dans le terrain je suis seule dans le terrain.
Mais dafa mel ne Oumy daa mel ne exclusivité bi man maa ko amagum.
Au niveau Waaw, si instant bi moom yaa ko amagum.
Te gëm naa ne dama lay indi aire de compétition ñu compétir ma ak yow foofu.
Très bien ça, kontaan naa si trop.
Non, t'inquiète, une fois incha Allah man fu ñu ma woo dinaa leen wuyu.
Xam naa kon dimanche bii di ñëw Ibrahima Ndiaye bu Jaksaaw laa jël dimanche prochain incha Allah yow laa indi aire de compétition wala mardi.
Incha Allah.
Incha Allah ñu ngi koy xaar.
Kon mën nañ koo kale mardi bii di ñëw, mardi incha Allah.
Si plaît à Dieu.
Mardi 29 incha Allah Oumy Niang mooy sama invité.
Alsaan nga may ma foofu.
Waaw.
Di nuyu sama tata bi d'abord.
Waaw.
Muy xale bu baax.
Foofu la waroon njëkkee sama ay jégalu. Vraiment nekk na tata boo xam ne dafa boot ñëpp. Tëddee njaaxanaay. Lu xotteeku mu ñaw ko vraiment taxawal fii defal nii defal nii mu ànd ak ay xale yu neex a àndal dëgg Yàlla, ndax xale bu say loxo setee rek nga mën a bokk ak ndab ay mag. Te vraiment pour que suñu moroom yu jigéen ñi ñu gis ñu nekk ci dans le terrain ñu yaakaar ni que ne c'est une chose du mal, quelque chose du genre, du dara. Sport daa nekk kaf foo ak ree. Parce que instant bi miinante nañ ci, xamante nañ ci. Man nag maa ngi au niveau départemental te fas yéene naa autorité yi jàppale ma.
Ma gis
Fas yéene nañ def ay affaires sociales. Fas yéene naa organiser première édition septième nawetaan. Invité zone bu ne ma am fa deux sections féminines. Ñu doxal suñu panel ndax bu ma war a demetee au niveau, parce que je suis la représentante au niveau kii.
National aussi gis naa la phase nationale Thiès.
Macha Allah.
Si.
Waaw. Te Yaakaar naa ne taxawaay boobu nga fi am boo ko taxawee fii ci département Linguère dina gën a jëm kanam.
Mu taxaw fa taxaw bu rafet.
Si, parce que loo gis la na rek daa am lu ko waral.
Mais jàppal ne le 29 incha Allah la ñuy leeral lépp fii ci ambiance nawetaan bi ak Oumy Niang ak Alassane Salane dinañ fi jàkkaarloo bu soobee borom bi.
Incha Allah sama tata maa ngi lay ñaanal fu ma toog Yàlla nga dem ba toog fu ko raw.
Amin amin amin.
Yéen naa ko national bi incha Allah te gëm naa dina fa àgg.
Amin incha Allah.
Gëm-gëm la rek parce que lii yëpp dama koo gëmoon rek moo tax ma àgg fa.
Wallaahi.
Merci, maa ngi leen gërëm.
Ok, merci. Alsaan nga may ma rek.
Président Oumou nag.
Wallaahi suñu président moom lañu waroon njëkk a nuyu. Ma koy sant di ko gërëm, muy xale bu baax. Wax dëgg Yàlla bi may ñëw zone dama ñëw mu nekk président commission féminine bi. Mais dama ñëw mu ne ma comme yow yaa ñëw jëlal sama place nga jiiteel ma xale yu jigéen yi. Ma sant ko ci gërëm ko ci, mënoon na toog mu ne damay xëccoog moom wala naa wote ak moom. Mais dafa cër rafet te jox ma cër bi tamit. Wax dëgg Yàlla moo ma si jiitu. Maa ko mag foofu, moom moo ma si jiitu, mais dama teg si yoon tamit. Di ko ñaanal tamit li muy mëbét ak li muy waaj yal na ko ci Yàlla jàppale ba mu egg ak jàmm. Ndax wax dëgg Yàlla waxtaan na ci ak man te xalaat bu rafet la wax. Damay ñaan waa daara ñu jàppale ko ndax gis nga jigéen fu ñu góor di yëngu rek jigéen dafay yëngu. Moom mu ngi yëngu ci nawetaan bi, dem na fi ba région Thiès. Ci phase nationale yi. Mais taxawaay bu rafet la fa taxaw. Dañuy ñaan nag waa daara ñu may jigéen ñi loxo. Ñu jàppale leen tamit lii ñu bëgg a organiser ñu organiser ko mu rafet. Fu mu dem ñu xam ne commission féminine bu Daara Jolof ak département Linguère ñoo defar lii. Waaw.
Kon yaakaar naa ne loolu am na solo aussi te nañ ci gars yi jàpp. Ñi gis ne souvent dañu gis ne awa bu jigéen di yëngatu ci mouvement nawetaan wala ci sport sax ñi ne dafa ñàkk fula, yaakaar naa ne kàddu yi yéen a ngi koy dégg.
Wallaahi ñoo ngi koy dégg, mais du dara, affaire bi gëm-gëm la rek ak gëm sa bopp. Gis nga nit ki looy yëngu lu ne, muy football muy leneen, am yaay am sa fulla am sa fayda am sa gëm-gëm. Moo lay tax a jàll. Mais gis nga li ñuy wax yëpp ay wax rek la. Jigéen fu mu góor taxaw mën na fa taxaw, moom mooy am fulla am fayda. Te mais xale yi ñu ànd ak am nañu fulla am nañu fayda, te gëm naa ne li ñu jël nii danañ ci dem ba waa daara xam ne zone A seen jigéen ñi ñu ngi liggéey macha Allah.
Jërëjëf. 77 724 68 58, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar ku baax.
Asalaam, ñoo ngi lay delloo ziar.
Kookan la?
Amadou Bamba tailleur marché.
Amadou Bamba tailleur marché, ñu ngi teewlu sa xalaat ci émission bi.
Waaw, di rafetlu sa invité jour bi. Vraiment di xam ne équipe yi mënuñu ko fay. Ndax vraiment sonn na équipe yi. Te musul taanel ba agsi foofu tey. Si jàpp naa ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone Daara Jolof bi, ñoom buñ gëmee ni ñoom aw war na leen mën a jàppale rek. Jàpp naa li ñu bëgg lépp na ci jot.
C'est que ndax am na yéene pour jàppale leen te taayalul benn yoon ci football bi. Te lépp man maa ngi gis, maa ngi ciy jokkoo ak moom. Ba tax na daal vraiment man kontaan naa lool si invité jour bi tey. Si am mbégte bu baax a baax. Waaw, ndax Awa vraiment dafa sonn ren ci nawetaan bi trop. Guddi ak bëccëg moo ngi ciy dox. Te bëggul lu dul Jolof avancé rek. Ba tax na loolu nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii, di ay jeunes, muy sonn ci ñun, ñun ñoo war a xàmmee loolu. Ba tax na li mu bëgg ñu fexe reefe ba am loolu quoi. Te loolu yaakaar naa buñ ko bëggee rek mën nañ ko am, ndax yomb na, ndax xam nañ yoon bi quoi. Jéem a xool football bi. Jàpp ci bu baax quoi. Te am na ñoo xam tey ñoo ngi ci dëkk bi, war nañoo mën a jàpp tey yaakaar naa ci équipe bi. Ba ni ñu bëgg rek ñu amee ko noonu. Loolu daal Assane moo doon sama xalaat tey ci invité jour bi quoi.
Merci.
Jërëjëf Amadou Bamba.
Merci.
Waaw, di sant Oumy Ñaan, sama jarbaat boobu génn it. Vraiment moom it jàmbaar la trop. Ca dama koy wax toujours ma ne ko sa tata Awa àndal ak moom rek. Ngeen bokk seen liggéey. Xam ne Jolof yéen a ko bokk quoi. Ca tey lu ngeen xëcc lu nekk rek Jolof jëm ca kanam, loolu mooy seen liggéey. Kon loolu ba tax na tey bu ngeen bokkee benn lu ngeen yëngu. Kon léegi war ngeen a mën a bokk yéen ñaar seen programme boo xam ni lu bari du ngeen ci umpante daal.
Wallaahi.
Ba tax na loolu da leen dimbali ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Waaw, di kontaan te loolu daal tey ci émission bi moom.
Jërëjëf Amadou Bamba.
Jërëjëf, merci.
Vraiment.
Ok, merci.
Jërëjëf Amadou Bamba, mu nekk koo xam ni moom it day yëngu ci wàllu mouvement nawetaan. Xam naa lenn rek moo la dese, du jël bal bi dugg ci terrain bi.
Waaw, ba tey de mën na nekk. Waaw.
Fu ñu fekkee Awa di football moom dana doy waar.
Ah, gis nga de.
Mais lan moo tax bërki démb Awa taxawut ci organisation bi, maa ngi daan di football, ñu gis ko mu taxawee beneen taxawaay boo xam ne mooy supporter ji?
Non, supporté wu ma nag.
Ah déet.
Vraiment.
Dañu gis nga fu sol benn yére boo xam yaa ngi ci bind ASC Magadane.
Non, xam nga dañ ma solal.
Waaw.
Te ki ma solal bis bi moo tax mu solal ma. Moo tax damaa ñëw sol ko, mais damaa ñëw tamit jéggalu waa zone na xam naa ne loolu du sama jëf. Mais comme nit dafa solal xotti defar ma ba mu baax mu jox ma. Puis biir bis bi moom xamul ne man membre CD la. Waruma sol yooyu, mais loolu mu ko jox man tamit damaa ñëw ma jéggalu, ma ne lii waruma ko sol, mais xam naa ki ma solal moo tax mu bis bi moo tax naa ko sol rek ba mu gis ne lii moo tax ma sol ko.
Moo nga sol ko.
Waaw.
Mais dañu gis ne mel na ne zone bi dañuy gis parfois sax yenn ci ay membres CD yoo xam ne par souvent sax dañu cotiser si ay équipe wala ñuy dugg ci terrain bi di joxe ay conseils.
Ah déedéet.
Ah déet.
Déedéet, déedéet, membre zone yi moom membre zone la rek.
Non, man.
Non, dañu
xam nga man maa ngi stade, damay gis. Bëri na lu ma fay fekkee. Mais dafa mel ne rek structure bi des na cadrement bi.
Ah, ndax loolu am na, man gisaguma defa.
Non si, man gis naa.
Ah, mën na nekk, mais man gisaguma leen de.
Mais gis nga, mais da nga dun nangu.
Déedéet, gisaguma leen. Membre zone daal membre zone la, ñu ngi ci kaw toog seetaan match mu jeex ñu dem ñibbi, ñuy organiser.
Am na yenn ci ay membres yoo xam ne membre CD ñi ngi fa stade.
Non, ñooñu dañoo yor bureau rek, ñi organisation lañ, ñi kii la, xam nga rek kenn ku ne sa rôle ngay doxal foofu rek.
Kon ku yor bureau mën nga cotiser ji équipe.
Non, coché wuñ équipe.
Non, man dama gis consigne.
Non, cotiser équipe amu fa.
Bu ñu Bu ferloo doon télé ma génne image yi.
Non, loolu amul gëwuma.
77 724 68 58 la ñu fàttali ne ñu ngi dalal présidente commission bu zone A bu Daara, en même temps nekk li nga xam ne moo di membre CD représenté ASC Magadane fii ci stade bi. Ren sax dañu gis ne dafa mel ne changement dafa am si seen biir léegi dañu gis ne ma commission féminine bi ñooy dem di jaay billet, nekkatuñ di recruter ay nit si biti pour ñuy jaay billet.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gërëm Kalidou. Wax dëgg Yàlla moom bu ñëwee dana jël xale yu jigéen ñi, kenn ku ne mu teg la sa place. Xam ne na lii li ma la waxoon rek, li góor di def jigéen di ko def. Instant bi jigéen ña fa toog di ko jaay sax, macha Allah, fulla ak fayda lañ ko boole ba bu ñu paree lépp day jaar yoon. Waaw.
Ma jël mbokk mi ñu dikk si beneen point boo xam ne war naa ko waxtaan ak yow. 77 724 68 58, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay ziar Alsaan Salaam.
Maa ngi lay delloo ziar. Tur bi naka la ak foo may wooyee?
Maam Salaam màgg daal.
Kan?
Maam Salaam màgg daal.
Ousmane.
Ousmane, ñu ngi lay ziar sëñ Ousmane.
Ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bi lu bëree bëri.
Di rafetlu waxtaan bi. Kontaan ci Awa Gueye mi nga xam ne moom nga invité tey.
Merci, jërëjëf.
Jàmbaar lool ci nawetaan yi. Waaw, wax dëgg.
Yàlla gis nañ taxawaayam lool ci nawetaan.
Tonton Ousmane.
Ñoo ngi koy rafet bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di gërëm it El Sall, coach Magadane. Xam naa ne xëy na xam ma, waaye nag ma xam sax ndax sama najaay laaj yow.
Xam naa bu baax, xam naa bu baax. Gis naa barki dee mu nga def benn acte boo xam ne stade daf ma touché.
Waaw, xam nga, waa jeex na.
Non, daf ma touché, daf ma touché te action boobu nekk na loo xam ne histoire dina ko bind te dinaa ci wax après.
Waaw, acte bu nag boo gisee ma def ko.
Gëm-gëm.
Xam nga maanaam moom dafa bëgg football, wax dëgg Yàlla, te daan la nekk.
Muy Yaxub.
Mu Yankooba. Bëgg lool Magadane te daan la nekk moom. Man mu bëgg football nekk Magadane. Yàlla def ñun ñëpp ñu ay handicapé.
Wallaay.
Yankooba dafa sonn lool ci nawetaan bu na xam na ko, dañ ko war a jox nawetaan. Waaw, moo tax am ak boobu nag ma wax ko El Sall. Moom kii ma defal ko ko. Ci kontaan nag lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, merci.
Mais di wax rek comme li Awa Gueye wax. Loolu la ñuy wax ci Magadane. El Sall li mu waroon def daanaka mën na amatul lu muy regret ci Magadane, ndax suñ fekkoon Magadane dafa métti te da koo yëkkati ba léegi ñëpp di dégg Magadane. Ndax zone A bi. Bu la waxee danaa la ñaari équipe yi gën a am populaire ci nawetaan ci zone A bi, neel Magadane daan amul keneen. Tegal ko loxo ñaari équipe yi nga xam ñoo ëpp doole ci mbooloo di indi mbooloo. Daan la Magadane.
Kon mën nañu xaar ne demi finale bi ku yéex doo am place stade.
Wallaahi.
Dama na la man damaa gëm na mooy finalu zone A. Demi final bii ñu jëm. Kontor daan te Magadane. Mooy finalu zone A, day am lu jarut bi kii day fekk del. Ñaari équipe yi ñoo am dayoo, am xam nga équipe mën na am tur mais amul dayoo. Te dafa bëri, nu ma Yàlla jéggal, ñu jéggal ma, dafa bëri ci zone bi.
Am na de.
Équipe bu tur bi rëy lool mais mënu la génneel 100 personnes gannaaw yu ko topp. Xam nga ne kooku équipe la, mais def na, mais Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, liñ bëgg ci équipe Magadane daan de egg nañ ci ñoom, mën nañ ko sëkk. Ndax li koy topp ci gannaawam moom, macha Allah. Ba tax na nag final bi moom neex na lool, mais nag perte moom bu ñëwee day ñëw rek. Te équipe moom ak ku mën a doon tant que nanguwul bu perte di ko nangu. Defe naa nekk équipe.
Dese naa doon sportif.
Sportif day nangu defet. Même bu amee defet dafa war a xool nag li ko ñàkkloo mu jéem a liggéeyaat pour wutiwaat. Mais warul ñàkk rek bëgg a xaaj, non non non. Ndax football moo demee noonu, football lu jotagul rek du yomb. Waaw, di rafetlu lool émission bi nag, lool lool.
Merci, jërëjëf.
La xamal ne Awa Gueye moom mën naa dem sax ba nekk ëllëg, ndax jàmm man nekk sax coach Magadane jàmbaar la ci équipe bi de. Ci liggéey rëy na de, jigéen bu jàmbaar la ci.
Wallaay, merci.
Te du leen soxla nag jigéen ñi bokk ASC boo xam yëpp fekkoon am nañ ku mel ne Awa Gueye di taxaw ni muy taxawee ci ASC. ASC yi am doole ndax jigéen dañoo am doole ci buñ jàppee comme ni ñu jàppee, vraiment ñëpp dañuy ñëw. Te Awa Gueye bu équipe bi amoon tey problème Magadane, bu Awa Gueye jógee ànd ak jigéen ñi ah. Ñu dugg dëkk bi, lépp luñ bëggoon mu lijjanti ko. Kon nag dañ koy gërëm ci loolu.
Merci.
Di ko sant ndax boo demee ban jël mën koo jël dëkk lëm fal ko ci lenn, da ko liggéey. Ñoo ngi koy ñaanal lool, di kontaan nag ci émission bi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di jéggalu nag ci yàgg gi tuuti.
Merci.
Jërëjëf tonton Ousmane Salam, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam ndax acte bi mu def barki démb bu def ma tuuse si digganteem ak Yaxuba, ñi wane ne nit toujours war na mën a dimbale moroom, ndax dañ ko jox tiset mu ñëw yëkkati tiset beneen bi jox ko Yaxuba.
Wallaahi.
Mu jox ko Yaxuba. Tey stade fi may nekk chaque jour dama ko fay gis muy ñëw. Xoolu ne Magadane mooy football wala Dande wala keneen keneen.
Dafa bëgg
maanaam dafa bëgg sport moom Yaxuba.
Wallaahi.
Imagineel naaju tàng ñëw, mais yéen dégg naa yéen waa commission féminine am na ñu bëri sax 2500 yi moo tax ngeen di xëccoo njëkkalante ñëw bi.
Non, ñun moom Yàlla dafa def balaa may dem sax ma gërëm Ousmane. Wax dëgg Yàlla dama koy gis mu di ma woo, di ma yokk ay conseils yu bari ci biir stade bi noonu. Wax dëgg Yàlla di ma jox xel lu doy, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ñun commission féminine ab xaalis taxu ñoo ñëw stade.
Mais 2500 yi dégg naa moo tax ngeen di.
Ban 2500?
Ah awa.
Man mii damay dem.
Dégg naa yéen membre CD yi ñi bokk ci bureau bi ñëpp, kenn ku nekk 2500 lañ leen jox ngoon gu jot.
Ah, man de yëguma ko.
Ah déet.
En tout cas man damay dem stade bu zone A organisé, damay dem.
Ah.
Mais man bu ma demee damay jël xale yi, ku ne ma classé la fa nga war a taxaw.
Mais Mais du ngeen ne ma da ngeen di nekk.
Man ma dem toog. Ay 2500 tax ñu te 2 heures laay dem.
Non, du ma ne du ngeen ne da ngeen di nekk stade 2 heures ba 20 heures te joxoo jotoo leen dara, Awa.
Moom bu jot bi ça dépend ci ki nga xam ne moo la bëgg a jox jox la, mais ñun liggéey moo ñu yóbbu. Suñ ñu joxee dañuy dem, suñ ñu joxul dañuy dem.
Mais bu leen Mais yéen membre CD yi ñi nekk ci bureau bi, ñoom ñëpp dañuy jot xaalis, dañu jot 2500.
Non, ñooñu dafa am nit yuñ jël ñu leen liggéeya.
Ay nit yi, yan nit?
Ah waa.
Yéen waa bureau.
Amul Jolof sécurité.
Non, waxuma Jolof.
Am na ñeneen, am na ñeneen.
Waxuma Jolof sécurité woo nañ si wax. Ci li nga xam ne moom mooy taxaw ci porte bi, da ngeen leen fay 2500. Bureau bi buñ mas a jeexee, kenn ku nekk dem encaisse 2500, gis nañ ko.
Non, ñun moom dañoo ñëw pour jàpp si, ñëw liggéey.
Kon daal Awa Gueye dina nekk
Poste bu fu góor war a taxaw di fa organiser, dinañ jël benn jigéen teg fa.
Awa, kon mën nañu wax ne Awa Gueye day nekk stade ba jógee ba ñibbi fa te du jot 2500, du jot dara.
Man naa ko kay, ndax liggéey moo ma tax a jóg.
Gratuit.
Man John.
Ah.
Liggéey moo ma fa tax a jóg.
Kon 2500 yi gars yi di wax ci membre CD amul.
Ah, man gisuma ko.
Déet Awa.
Ay 2500 pour lan?
2500 ngoon gu jot dañ leen koy jox bu mas zone A organisé.
Bon, ñun dañoo dem pour liggéey de, liggéey ñu yëkkati.
Liggéey bu leen yëkkatee, yaakaar naa ne liggéey bi leen yëkkati, yéen 2500 yéen a ngi ciy jot.
Bon, yow ñun. Naaj bi du mu tàngee 2 heures.
Waaw.
Dañuy wax xale yi ñu dem, te gis nga xale yi billaahi ñu si ëpp sax ñoo ma fay njëkk. Ñi dem ci porte bi ci naaj bu tàng bi taxaw, ñi dem fee, ñi dem fee, ñu liggéey ba wàcc jot. Xañ na Kalidou ma nga xam ne moo nekk ci finance, moom mooy xam ne xale yi sonn nañ ci naaj bi, mu ne xaaral ma jox leen lii boog ñu jëlee ko Jakarta dem ñibbi. Mais toog fa di laaj fay amu fa.
Mais dégg nañ zone moom du perte, ASC yi moom mën nañoo perte, mais zone du perte.
Non, ban perte? Zone noonu la, lu zone ASC la fa toogal di.
Ay
ASC la fa toogal.
Mais damay gis ngeen di génne ay 5% jëmee ko ci nañ wax ci lamp yi ngeen di fay, yi ngeen di fay 5%, lan moo tax ba léegi mënut a leer?
Lamp yi laajal section bi ko yor, section bi yor lamp yi, ñun comme ñun ñu ngi leen di jox seen xaalis, ñoom ñoo waroon a leeral lamp yi.
Non, mënuma gëm ne yéen.
Ah, zone moom warut leeral lamp.
Zone mi ngi joxe 5%, lan moo tax est-ce que jotu tey waa mairie wàccee leen lamp yi, ngeen ne leen stade bi 2 ans wala 3 ans ngeen liggéey?
Yaa ngi doog a nangoo wax comme ñoom defaruñ. Dañ ñoo war a
Ñan ñoo defarut?
Ñi war a defar, ñi yor section bi stade di laaj xaalis.
Damaa bëgg nga ne diw moo war a defar
Non, man xaw ma instant bi, xaw ma kan moo yor.
Déet Awa Gueye.
Commission kii stade bi di laaj xaalis, comme ñoom tey dañuy toog di laaj xaalis, bu ku fa am match nga jox leen xaalis. Wax ay la yowan nañ jël seen xaalis boobu ñu defar ci lamp yi mu leer.
Awa Gueye, mënuma d'accord nga ne ko am mas jox leen xaalis. Kon waa mairie man gannaaw da ngeen di ragal jaar digg waa mairie, kon dañu encaissé 2500 gars yi te joxewuñ ko.
Ça dépend.
De encaissé 5%.
Mais zone moom li ko war mi ngi koy def.
Zone day fay, kon dañ leen luyee stade bi yéen.
Ah, ñun da xaw ma fay, mais bu ñoom ñun moom defar moom. Bu doon dañ ñoo jël ñu wàccee ñu ko nañu defar, kon tey stade bi waxatuñ ko, mais zone moom amul droit defar tant que ñi yor stade bi ñu ngi fi toog.
Kon mën naa wax ne 5% yi zone di joxe dañu day luyee stade bi.
Ah, ça dépend de, man gisuma ñu luñ fa def.
Awa Gueye, wax ji buñ ko nës nësal nañ jaar ci digg bi.
Ah, man xaw ma, mais en tout cas yow leer na la am na stade ñu fay toog wala koo xam ne moo jiite stade bi. Mais du zone moo jiite waa stade bi.
77 724 68 58, salaamaaleykum.
Alsaan salaam.
Waaw.
Maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, kooku?
Laxander Dental.
Lastander borom kubbu bu bees bi.
Wallahi.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi nangu ziar bi.
Gis naa nga fubal match boo xam ne dégg naa ngay wax sax ne match bi dafa yomb, waa ji 3 la indi woon nga nangu ko ci kawam.
Waaw, man lii lu ñu indi rek man dama koy retourner quoi.
Ah.
Waaw, parce que man équipe bu baax laa yor.
Kon sa digganteeg Timtimol nu muy demee bala ñuy sori ci wax ji?
Barke Serigne Touba, su ma ko dooree 2-0 moomu dóor.
Ah.
Su ma ko dooree 2-0 moomu dóor.
Daara dégg leen Lastander wax, Lastander nee na bu dóoree Timtimol 2-0 du fubal final.
Déedéet.
Ah déet, ah loo wax?
Loolu li ma la wax.
Ah.
2-0 bu ma ko dooree na jël victoire bi.
Boo ko dóoree 2-0 yi kon mu fubal na Timtimol fubali final.
Na football final, waaw.
I kon score nga koy dóor?
Dinaa ko dóor ba mu xam ne Dental dóor na ko.
Kalidou ka ah wala Lastander daa am lu tax nga wax ko loolu, li seen booy jógee Dental dem Timtimol moo tax booy war a combine match bi.
Alsaan Salaam.
Ah.
Ay olof laa lay wax.
Ay wolof nga ma wax, mais kon match bi da ngeen koy combine, booy da ngeen di jënd match bi seen booy koñ.
Mayaan la. Kër bukki neexut.
Ah.
Mais fa la bukki dëkk. Dental laa dëkk, xam naa lu yeewu Dental, xam naa luñ capable ak luñ capable.
Mbaadu 3 yi nga dóor teddungal moo tax.
Dinaa ko dóor boo xam ne dóor naa ko.
Ah.
Barki Serigne Touba, jour Dental su ma sañoon amul kenn ku ci combine, ñoom ñëpp ñu ngi pare match Timtimol bi. Ñëpp ñu nekk Timtimol ñu ngi pare bu Dental, bu Dental ñu ngi pare bu Timtimol. Amul match combine, ñëpp ay football, dañ koy teg ci fulla ak ci fayda, ñu football ko ma dóor ma dem sama yoon.
Non, man boo déggee ma wax la ne la combine bi maanaam mooy ay guuba, ay ndóoreel, ay aleel ñoo nekk si axe bi. Est-ce que du ngeen leen fay ne leen bàyyi leen bal yi dugg?
Buuba mu ngi ci forme, ale mu ngi ci forme, Ndoro mu ngi ci forme, te da leen ñaanal wér ak jàmm ba Yàlla suñu borom teg leen ci axe bi ba jour match bi. Barki Serigne Touba, ma def leen ñi nga xam ne comme du boobaa duñu ay jour.
Kon daal nañu jàpp ne Lastander.
Waaw.
Nañu jàpp ne kon Timtimol daal du finalu te Dental mooy finalu, day xaar diggante Maga daan kan la ciy am.
Ni ma ko def 2015 lu ko raw laa koy def.
Awa Gaye, dégg nga.
Man Lastander maay wax, njool fekkee ragaluma dara sañ wax. Fii laa ko waxee biir Dental, foofu laa koy waxaat biir Dental, incha Allah bu soobee Yàlla.
Nee na mooy finalu.
Dental mooy final.
Nee na Dental mooy finalu.
Waaw, man Waaw.
Damay final. Ñeme naa la teg xaalis.
Moom lañ koy ñaanal de, wax dëgg
Ñeme naa see teg léegi-léegi balaa marché bi ñu koy jàpp bés bi, ñeme naa teg Dental day door Timtimol.
Waaw, doo ko dóor. Doo ko Trois jëm kaw daal nga koy dóor.
Maa ko wax sama baat ne pot lamb. Waaye kii du ma ko yërëm, Alsaan Salaan, équipe boo ko mën da nga koy dóor.
Jaajëf Lastander.
Déggoo li ma la, équipe boo ko mën da nga koy dóor, man dama koy dóor, dama koy man du ma yóbbu ay équipe tiro bi affaire ñàkk fayda yooyu de.
Ah, kon daa am équipe yu ñàkk fayda yu yóbbu équipe tiro bi.
Waaye équipe kay bu yóbbu équipe tiro bi ñàkk fayda la.
Kon daal Timtimol li mu de, yow Timtimol li mu yóbbu Jaksaaw tiro bi moo tax nga ne dafa ñàkk fayda.
Man kay su ma nar a yóbbu tiro bi.
Ah.
Ma bàyyi la nga dugal. Waaw.
Kon daal yow fi mu toll nii mën nañu jàpp ne Timtimol Dental moom day finalu, kan lay am diggante daan ak
Double final laa la wax, Yàlla ma suma am double final laay def te damay jël ñaar yëpp bu soobee Yàlla.
Ah.
Su ma sañoon sax damay fubal demi final kat ma wala ne carrément man sama kat dafa pare.
Li si kanam rawati bët, Lastander, jaajëf.
Waaw, kontaan ko rek di bëgg suñu président bi quoi, bëggee suñu coach bi.
Jaajëf.
Waaw, tàggan booy def lu ñu war a def instant bëgg waa Dental di ziar waa Manko lu bëri.
Sama téléphone bi da xam naa ne ma ngi toj.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Awa, gis nga li mu wax, nee na moom day final, moom ki muy xaar lay wax diggante Màgg daan ak Ngor si.
Waaw.
Daande.
Waaw, loolu la kay moom la loolu gis la wax rek.
Gis-gisam daal la wax. Te match bi ñëwagul.
Waaw. Nit ko de da ngay wóolu sa bopp rek, booy dem làmb moom da ngay gëm ne yaay daan.
Kuy dem làmb da ngay gëm ne yow yaay daan, moo tax moom nee na day daan. Ñu jël mbokk ba mu 77 724 68 58. Salaamaaleykum. Waaw, kooku.
Man la tuuti, na ngeen def?
Ñoo ngi lay ziar tuuti Diop.
Maa ngi rafetlu émission bi ak dalal bi ngeen dalal Awa Gueye.
Merci, merci aw, waxal ak ñoom.
Waaw tuuti, maa ngi lay nuyu.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom.
Merci.
Jàmbaar la. Mën naa wax ne jigéen gu mën góor la, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup.
Équipe bi de mën naa wax ne bu amoon ñeent ñu mel ni Awa Gueye rek, macha Allah.
Merci, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla am na fulla, am na fayda, ay respecté na équipe bi.
Merci.
Wax dëgg Yàlla mënuñ amuñ fayam. Te ñu ngi koy ñaanal li bëgg ci équipe bi Yàlla na ko Yàlla may.
Amin amin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Waaw, di ñaanal tamit El Sall tamit. Ndax waa Maguidane teg nañ ko foo xamante ni nii mënuñ ko faa tegg, macha Allah.
Wallaahi, merci.
Ñu ngi koy ñaanal moom it bu ñu mas a bàyyi, ñun duñ ko mas a bàyyi ba ilaa yow mi di.
Wallaahi.
Ñoo ko bëggal suñu bopp. Wallaahi wal azim, ñoo ko bëggal suñu bopp.
Wallaahi.
Te incha Allah jige nañ ko mu ñëwaat ba indil ñu coupe bi, te coupe bi incha Allah bu ñëwee da koy am.
Wallaahi, incha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal nag mu ñëw jàppati bu baax a baax, ndax xamuñ ko dul moom. Man de ñoo fi ñëwee presque ñoo fi ñëwandoo, ndax boobu ba léegi moom laa gis équipe bi, jàpp na ci, wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Wallaahi.
Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal leen ndam incha Allah.
Amin amin.
Waaw koy, jërëjëf, kontaan nañ nag trop.
Jërëjëf Tuuti Diop. Gis nga sànq ñu ngi doon wax ci li nga xam moom mooy transport bi, ci li nga xam ne mooy 2500 yi ñu leen di jox. Awa.
Waaw.
Mooy 2500 yi gars yi.
Oui, allo.
Yi leen gars yi di jox. Mooy 2500 yi, man jàpp naa ne waa zone dañ leen di fay yéen. Nga sànq yaa ngi wax ne Kalidou léeg-léeg mu jox jànq ji lu ñuy jëlee Jakarta.
Déedéet, yow da ngay xam ne naaj bi dafa tàng. Ay xale ñëw yendu fa depuis 2 heures ba 19 heures. Nga war a ñibbi. Moom mu jël lu mu leen jox na la jëleel Jakarta, loolu defe naa du fay. Daf leen ko jox rek pour ñu jëlee ko li.
Kon yaakaar naa ne dama leen dikkal ci feuille de match teddungal guy gi bi nga xam moom moo fi amoon. Vu la feuille de match, vu la note de l'arbitre, vu les deux rapports du délégué et du superviseur. Xam nga, nee na numéro licence kii di joueur bi di Ibra Ndiaye, numéro licence 308, Mbacke Diop, Matador Sewane, Ñoom ñoo ñëpp ay Ndiaga Sarr, Abdou Ngom, Vieux Diop, Del Ali, Mansour Sewane, Max Costa Mbaye, Leyti Seck, Omar Sarr, Mbaye Dieye, ayant comme motif fraude Fraude sur l'identité lañ leen di toppee.
Numéro Alsane Salam.
Ñoom ñooñu nga xam ne ñoom fraude sur l'identité lañ leen doon toppee. Mais nag loolu lépp ak non licence non annulée, falsification, loolu lañ Teddungal doon toppee li nga xam moo di ASC Guy gi. Mais bi ñu ko toppee ci li nga xam moo di jongante boobu, ci feuille de match bi, li wax mooy PV boobu daal jàppul. Ginnaaw nag si ñoom joueurs yooyu nga xam ñoom lañ doon topp ci li nga xam moo di ñetti motif yooyu, fraude sur l'identité muy benn, licence non annulation de licence ak falsification, muy ñetti motif yoo xam ni moom la Teddungal doon toppee Guy gi. Mais loolu daal, bi ñu sukkandikoo ci CQRP, ñoom dañoo wax rek ne Guy gi moom mujj am ndam ci kaw Teddungal. Ginnaaw nag ci demi quart de finale yi, bi ñu demee ci série des tirs bi, Guy gi daal di dugal ñetti bal, Teddungal daal di dugal benn. Mën nañu wax ne daal léegi Teddungal moom dafa mujj nërmeelu ci kanam Guy gi. Résultat yi nga xam moom moo génnoon ci terrain bi rek moom lañ mujj tenir rek. Kon nag mën nañu wax ne Guy gi daal mooy demi-finalu jamono ji ñu toll. Ginnaaw PV boobu, loolu lañ jot a jotagum si feuille de match boobu. 77 724 68 58, 77 724 68 58, ñi àndante rek ci seen émission ambiance nawetaan. Léegi nag mooy li nga xam ne moom la ñuy wax rek, Guy gi moom moo mujj qualifié ci kaw Teddu, Guy gi moo mujj qualifié ci Teddungal. Kon nag Guy gi mën nañu wax ne demi-finale bi nga xam moom la ñu xaar, diggante Guy gi lay doon ak Manko. Ñoom ñooy fubalaat match retour ci saison 2021 bi. Kon nag loolu lañ mën a jàppandeeku ba leneen di génnaat ci li nga xam moo di nawetaan. Awa, ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbir mi ba léegi ci la ñuy des, ci li nga xam moom laa doon wax sànq. Xam naa Ali Ba léegi mu dugg sax, maa ngi jégalu de, maa ngi na ma may 5 minutes rek bu dee mu ngi kii, mu ngi ñëw. Am na mbokk mu nekk si ligne bi, xam naa kooku nag laay mujjee jël rek daal di tàggatoo ak auditeurs yi. Salaamaaleykum, allo. Waaw, allo.
Allo, waaw, Alassane, ça va?
Waaw, maa ngi lay ziar ku baax.
Daam la.
Daam Ndaw.
Waaw.
Ñu ngi teewlu sa xalaat ci émission bi ambiance nawetaan tey 19h 20h bi.
Waaw, ok, maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu soxna suusu toog foofu. Awa.
Awa, waxal ak moom.
Awa, ça va?
Ça va Dame, na nga def?
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi déglu émission bi bu baax a baax.
Merci, merci, jërëjëf.
Ñu ngi koy déglu naa wax dëgg Yàlla, wax ji rafet na.
Ñu ngi ci jéem rek.
Et puis xam nga rek liñ doon xaar, comme Yàlla def na génn na. Gars yi amuñu dara léegi nag, xam nañ li fi sës léegi, léegi nañ jóg jublu si demi finale bi, xam nañ ki ñu am tamit. Nañ ko jéem a waajal te xam na léegi moom affaire yi commencé na. Waaw, te le maire gagne quoi.
Wallaahi, wallaahi.
Mais Yàlla ñu Yàlla may ndam tamit nag, wax dëgg Yàlla.
Amin, amin, amin.
Waaw, te xam ne aw moom wax dëgg Yàlla ñun waa màgg daan moom amuñu fayam quoi. Parce que tamit waaw, jigéen la goo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla ñun amuñu fayam. Ñun góor ñi sax, ñun li muy daj moom ñun daju ko ak moyens yi mi def si équipe bi, ñun ñii di wax ak yow ñun defuñu. Waaw, parce que fu sooxee fu ne ma nga. Kon nag kooku moom amuñu fayam, Yàlla daal moo xam li mu koy fayee. Li bëgg, li nga bëgg a fay daal mooy ñu jël ko bi indil ko ba rajo Ferlo boobu ànd ak moom. Yàlla ko Yàlla def daal.
Amin, amin kay.
Xam naa coono yi muy sonn moom, loolu dong lañ ko mën a fayee, mais amul leneen luñ ko mën a fayee.
Wallaay, ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Waaw, parce que màgg daan rëccu lu mu ko doon délégué zone daal.
Merci, jërëjëf.
Waaw, parce que information bu mu am da koy partagé ak ñu ko war a partagé. Kon nag daal ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm, et puis ñu ngi rafetlu émission bi nag.
Merci, merci.
Jërëjëf.
Waaw, am na solo trop, wax dëgg Yàlla, lii moom baax na trop si koñ ci dëkk bi. Waaw, am na sérieux te liñ ci déglu tamit, wax dëgg Yàlla am na njariñ daal.
Merci.
Waaw, Yàlla na gën a rajo bi gën a jëm kanam.
Amiin.
Amin, amin kay.
Waaw, yéen tamit, yéen ñi fay liggéey tamit, li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin. Mais Dame, bala ngay dem, en tant que dirigeant ASC Magadane, ñu gis ne El Hadj Malick Sall démissionné na. Ndax démission boobu moom dëggal na ko tey ci rajo Ferlo FM? Ndax yéen da ngeen ko bàyyi mu dem wala déet?
Moom moo ko dëggal si rajo bi.
El, waaw, déggante nañ léegi, wax na, nee na moom daal démissionné na Magadane.
Waaw, loolu moom du ma si mën a sori léegi léegi, parce que man tamit xam nga am na loo xam ne dama ko seq ak ay nit. Te man amaguma ci loo xam ne nii xam nga lu may mën a wax ci rajo la. Il faut daal ma xaar daal ba gisanteeg moom, ba waxtaan ak moom ba pare. Su Démission amee ma soog a duggaat.
Mais démission bi tey moom la ñu waxtaanee ci mbedd yi.
Démission bi moom dégg naa ko, am na tamit wax dëgg Yàlla.
Ah.
Mais daal li ma la bëgg a xamal daal mooy mënu guma see sori à 100%. Li ma bëgg daal mooy ma bàyyi ba gis ko man, parce que boobaa léegi gisanteegu ma ak moom. Mais démission bi moom am na, mais nag li ma bëgg daal mooy dem ba jàkkaarloo moom.
Lan moo tax mu démission? Lan ngeen ko def ba mu démissionné?
Loolu kay sa waay su ma xamoon kon kay du ma Du ma xam nga dama la lay wax nga dégg ko léegi.
Du démissionné.
Mais yaakaar naa ne am na lenn loo xam ne jot nga ko nangoo ci dirigeant yi, même boo ko nangoo ci L.
Non, nangoo ma kenn si dirigeant, benn dirigeant dara. Li ma bëgg daal mooy nga may ma.
Waaw.
Su ma gisee daal, su ma waxtaanee ak moom ba pare. Am naa yaakaar di nga ko gisaat si baaxu màgg daal.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kon mën nañu jàpp ne L mooy coach Maga daan dande.
Loolu rek bu soobee Yàlla, bu Yàlla mayu lim nangu woon. Ci kàttanu Yàlla am nañ si yaakaar ne buñ toogee ak moom li bëgg dinañ ko am. Incha Allah.
Jaajëf daam, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ok, yow tamit ñu ngi lay sant Awa.
Jërëjëf. Xam naa émission bi mën ngeen koo amaat nag ci Actu 212, da ngeen ko fa am bu soobee Yàlla, rediffusion bi foofu Actu 212 seen YouTube. Jaajëf. Xam naa Awa Ali Ba ñëw na day ñu tàggatoo rek ci tàggatoo bu dul tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla kontaan naa. Waaw, bëgg ñu émission ci rajo Ferlo, presque bii du fi sama première fois, ñëwoon naa tamit ambiance nawetaan ak Badaawda. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñu woote ak ñu wootewul, ñi bëgg a woote. Instant bi sax sama téléphone mi ngi nii di sonné pour gars yi bëgg a dugg. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan rek na ñëpp gën a jàpp. Na ñëpp gën a jàpp rek mu gën a baax. Ñun amuñu lu dul ASC Maguidane. Na ñëpp àndaat rek, ñu tàppiwaat xool yi, ñëpp ànd ñu nekk benn. Ñu dem jëli ko bi indi ko Maguidane.
Jërëjëf Awa Guèye lañ doon ànd ak présidente commission féminine bu zone A bu Daara nag, moom moo doon àddu tey ci rajo Ferlo FM Daara 94.0 la voix. Parce que xam naa dimanche incha Allah kii la ñuy ànd ak Ibrahima Ndiaye ci aire de compétition, moom capitaine ASC Diacksao, en même temps coach la, moom la ñu war a ànd ak dimanche incha Allah. Mardi prochain incha Allah ñu ànd ak ki nga xam moo di Oumy Niang OGF bu département de Linguère, moom la ñu war a ànd ak. Kon nag gars yi ñu ngi lay jaajëfal di jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan guddi jàmm ak salaam.